Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fii si Sénégal Secret TV, boo xam ne dañ leen def leen dee ñëwal ñu si waxtaane yu am solo. Ñu si faral nag di ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Ahmad Diop mu Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro. Tey itam ñëwaat nañ fi pour nar a waxtaan ak moom lu am solo. Loolu rek ñu daal di ko nuyu, dalal ko. Sëñ bi, ñu ngi laa nuyu, am mbégte bu baax àndaat ak yow si programme bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Ñang, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la fay nuyoo, di nuyu sa caméraman bi, sëñ Alaaji, maa ngi koy fay di ko ziyaara, macha Allah. Di jiital ci nuyoo bi nag sama sëriñ, sëriñ Babacar moom sëriñ Moussa moom sëriñ Basiru moom Xaadimu Rasul, di ñaan sunu borom yàggal ko te waral ko. Noonu laa koy ñaane ñaan lay it Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko ba lépp lu mu naan mu yàggale ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal it Cheikh Mahi Ibrahim kazaka, noonu it laa koy ñaanalee Canaba wa Laayeen wa Tiwaawoon ñëpp. Waaw, maa ngi koy ñaanal kilifa yëpp, macha Allah, sunu borom may leen fan wu gudd ànd ko wér ba lépp lu ñu naan liggéey ko ci umma bi, sunu borom kàttanal leen ba ñu mën koo def nii nu ko bëggee. Waaw, bismillah.
Jërëjëf, amiin. Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Ahmad Diop. Su ko defee nag, tey nag xam nga rek li ñu waxtaan dafa am solo, soxal tam taalibe yi. Soxal tam, xam nga ndongo moom duy doyal xam-xam.
Dëgg la.
Te itam am neen yóbbante boo xam ne wala laajte la sax boo xam ne ñoom tam bëgg nañ nga baaxee leen si, laayee leen si biir bu baax. Bokk na si di am na si ñu nga xam ne am na baat yoo xam ne yóbbante nañ ko, comme baat yu mel ni Allahu, Qahaaru, Jabaaru. Ndax yooyu nit mun na koo tëgg ba mu ne dafa dégg yaa ngi wax ay musala wilaya, ndax yooyu nit mun na koo tëggee ba mu ñëw war a nekk musalas wala wilaya? Naka nga koo tëggee su nekkee loolu mun naa am?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Ñang, laaj nga lu am solo, te kii laaj laaj bi ñu ngi bég ci moom lool. Waaw, ndax it dafa laaj kooku, boo ko xoolee li mu laaj nga xam ne mu ngi gëstu xam-xam, macha Allah. Waaw, ndax it musalas wilaya yàgg naa sax di ko wax, di ko tudd, waaye da ngay gis ne mel na ni bariwul lu ma ko jàngale. Su fekkee jàngale naa ko, waaye tur yooyu mu wax, foog naa daf ne Allahu, Qaxaaru, Jabbaaru. Waaye ñetti tur yooyu da ngay gis ne macha Allah, boo leen jëlee mën nga ko tagg musallas, def ko musallas wilaya. Waaw, incha Allah loolu faaw kon ma jàngale ko ci tabla bi ngir mu xam ko, gis ni ma koy defee, incha Allahu taala.
Loolu dina am solo. Kon ñu ànd ak sëñ bi, ñu seet naka la ko incha Allah.
Kon da ngay gis ne boo koy tëgg, ndax foog naa Allahu, Qaxaaru, Jabbaaru la wax. Léegi da ngay gis ne Allahu moo nekk nii, Qaxaaru moo nekk nii, Jabbaaru moo nekk nii. Léegi Allahu bi 66 la, moo nekk nii ci arab, français baa ngi nii.
6 6, waaw.
Waaw, Qaxaaru bi nii daf lay jox 306. Moom it moo nekk nii 306.
306.
Waaw, moo nekk nii ci arab. Jabaaru bi daf lay jox 206, moo nekk nii ci arab 206. Lii la laaj foog naa.
206, 206.
Waaw, léegi nag ñoom ñett ñi soo leen boolee, su ma juumul lii la lay jox, daf lay jox 578. Mooy nekk lii la lay jox, mooy 578.
578.
Waaw, nekk nii ci arab, foog naa lii la lay jox. Léegi bu ko defee, comme loolu la laaj ne musallas wilaaya, musallas wilaaya nag xam naa ne macha Allah kooku naw nañ ko lool ci li muy gëstu, ndax mu ngi laaj na xam-xam dëgg.
Ab ndongo la.
Waaw, ndax musallas wilaaya moom dafa baax lool ci nga mën ko, ndax soo xamee doxin wi rek amatul lu la mën a tëx ci koo bëgg a liggéeyal ci asraar. Moo tax dafa am, waaw, moo tax mu ndax dafa am doole.
Boobu moom beneen buntu la moom tam si xaatim.
Waaw, beneen buntu la ci xaatim. Ngay gis ne wilaaya bi bu da ngay ñëw nga def nii, mooy Allahu bi mu laaj. Nga dugal fii qaxaaru bi mu laaj. Nga dugal fii jabaaru bi mu laaj. Bu ñu fàtte ne Allahu bi lim mu ngi nii. Qaxaaru bi it bu ñu fàtte ne limam moo nekk nii. Jabaaru bi it bu ñu fàtte ne limam moo nekk nii. Léegi ala kulli xaal, léegi qaxaaru bi wilaaya la laaj. Bu dee wilaaya la, qaxaaru bi daf koy xaaj ñaar. Daf koy xaaj ñaar. Su ko xaajee ñaar, su ma juumul daf lay jox 153. Soo ko xaajee ñaar. Soo ko divisé à 253, day jël benn xaaj bi nag, mu ñëw mu dugal ko fii. 153, benn bu njëkk bi fii la koy dugal. Moo nekkaat nii ci français, 153 moo nekk fii. Mu ñëwaat beneen 153 bi mu dugal ko fii. Li mu laaj ba tey, waaw, ba tey it li mu laaj rek ci laa nekk di ko tontu.
153 beneen bi it mu dugal ko fii.
Ok.
Boo bàyyee xel, damaa xaaj kii ñaar, jël benn xaaj bi def ko fii, benn bi ma def ko fii.
Ok.
Léegi nag li tax mu nekk wilaaya mooy léegi damay jël 66 bii, ma yokk ko ci 153 bii.
Waaw.
Léegi nag su boobaa daf lay jox 200, su ma juumul 19.
Waaw.
Ndax 6 ak 3 9 la. Un bàkki bi mu jox la 19. Ak nga jël 50 ak 150 mu jox la, da lay jox 200, kon muy 219 mooy li ma wax. Léegi 219 bi moom ngay ñëw nga dugal ko fii. 200.
219.
Waaw, 219. Ci français it ba tey moo nekk nii, 219.
Ok, ok.
Yaa ngi dégg? Da ngaa xool ne damaa jël kii, boo xoolee damaa jël ñaar yii. Kii ak kii laa jël.
Waaw, waaw, waaw.
Boole leen ñëw dugal ko fii.
Ok, ok.
Bàyyi nga xel li ma def.
Waaw, waaw.
Léegi damay jëlaat jabaaru bii ak 153 bii ma boole ko. Kii bul fàtte ne 206 la.
Waaw, 206.
Waaw, 206 bi nga yokk ko ci 153. Kooku su ma juumul da ngay gis ne daf lay jox 300, daf lay jox 359. 359 la lay jox.
359.
Waaw, léegi nag su boobaa ma ñëw dugal ko fii 359. Moo nekk nii 359. Bul fàtte moom mi laaj ba tey ne damaa jël ñaar yii, bii laa jël, ñaar yii laa boole ñëw indi ko dugal ko fii.
Ok.
Dama jël ñaar yi ñëw dugal ko fii, jël ñaar yi ñëw dugal ko fii.
Ok.
Léegi xaatim bi benn kër moo des pour mu mat. Mooy kër gii. Léegi nag kër gii lan moo fi dugg? Mooy da ngay jël allahu bi ak jabaaru bii. Allahu bi ak jabaaru bii ngay boole, nga ñëw indi ko fii.
Ok.
Léegi boo jëlee nag allahu bi 66 la.
Waaw.
66 ngay yokk ci 206.
Waaw.
Su ma juumul daf may jox 272. 272 boobu moom laay ñëw ma def ko fii 272. Ah, boo xoolee ci en français mu nekk nii 272. Moo nekk nii.
272.
Waaw. Léegi da ngay gis ba tey it ñaar yii laa jël, ñaar yii laa jël ñëw dugal ko fii.
Dugal ko fii, waaw.
Yaa ngi gis daal comme ni ma daggee xaatim bi, damaa xaaj kii ñaar ñëw indi ko fii, jël ñaar yi boole ko indi ko fii. Léegi nag li tax xaatim bi garaaw muy wilaaya, li tax mu garaaw nga xam ne koo ci dugal du rëcc, dafay jël, boo jëlee ñett yi, boo jëlee 66, 66 bii 66 nga boole ko ak 359 bii, nga boole ko ak 359 bii ngay gis nii.
Waaw.
Ah, ak 153 bii daf lay jox 578, mooy limu ñetti tur yi. Loolu la lay jox. Moo jàppoon ñetti tur yi.
So fii nag moom.
Foofu mooy bayti xaal bi, dinaa ko leeral.
Ok.
Mooy li nga xam ne mooy nday mbill gi fi mbir mi di dugg soxla si.
Waaw.
Léegi da ngay gis ne su fekkee ne dafa jël tey jii nii 306 bi boole ko ak 272 bi, maanaam bu leen boolee daf lay jox lim bi 578.
Ok.
Ba tey it boo jëlee 206 bi ak 219 bi ak 153 bi daf lay jox 578.
Beneen lim lay nekk.
Mooy tax xaatim bi dammut, moo jàpp ñetti tur yi.
Oh.
Loolu mooy nekk wilaaya. Boo ko jëlee ñett yi mu jox la ko, boo jëlee nii mu jox la ko, boo jëlee nii mu jox la ko.
Macha Allah.
Loolu mooy xaatim. Boo ko jëlee nii daf laa war a jox lii, nga jël ñaar yi mu jox la lii, nga jël ñett yi mu jox la lii.
Ok.
Nga def ko nii, bii ñëw, nga ñëw bii, bii ñëw, bii ñëw, bii ñëw. Noonu mooy xaatim. Léegi nag su paree loolu dafay méngóot ci ne tur yi mu ma laaj laa dugal. Ndax dafay fekk ne moom Allahu qahaar jabbaaru boobu noonu moom méngóog li muy doxal, li muy aajo bi muy dox. Aajo bi day aajo woo it ci aajo ba muy dox.
Lim bi dafa war a méngoog aajo bi.
Waaw, maanaam tur yi moo war a méngoog aajo bi. Bu fekkee ne nit ki dafa tëju, da ngay jël Allahu fataahu razaqu. Ba tey it Allahu qahaaru fataahu baax na fa. Léegi sans départ rek, su fekkee ne koo xam ne këram dafa bëri sawara, jàmm amu fa, dafay jël Allahu salaamu shakuru. Yooyu lay jël. Léegi bu boobaa nag salaamu gi lay xaaj ñaar andi ko. Léegi nag da ngay gis ne lim bii nii lay jël ak ki muy ñaanal turam, mu boole ko def ko fii. Maanaam 578 bii ak turu, maanaam 578 bii ngay gis, moom lay jël mu dugal ko fii ak mu jël limu ki muy ñaanal yokk ko fii dugal ko fii. Léegi nag mu takk def ko benn téere, def ko ci ron si jaadaam, di ko werdoo lim bi. Bu ko neexee nag mu darbu lim bi ñetti yoon pour mu am doole. Du ko werdo mukk juróom-ñeenti fan te aajo jooju mu koy ki muy ñaanal aajo jooju fajuwul.
Macha Allah.
Kon na xam ne li mu laaj muy wilaaya, lii mooy musallasu wilaaya. Musallasu wilaaya duggin wi nii lañ koy duggee. Mooy da ngay xaaj ci digg bi, sànni ko fee, sànni ndeyjoor ak càmmooñ.
Maanaam jël ci kaw ak ci suuf yóbbu penku, jël ci kaw ak ci suuf yóbbu sawu, daal di jëlaat ca kaw wàcce ko nag mu dem gànnaar. Kon noonu la demee.
Am na solo, jërëjëf.
Waa kay.
Loolu am na solo bu baax, mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Yow mi nga xam ne yaa joxe woon laajte boobu, gis ngeen ko Serigne Ahmad Diop indi, mu nekk lu nga xam ne ñun ñi nga xam ne sax du ñu ay ndongo wala du ñu ay taalibe yoo xam ne sax dañuy yëngu si lasaraar, si yàggee sax ñun dañ koy mun fu ne daanaka mun neen ko sax, muy lu am solo mu baaxee leen loolu. Kon yow jàppal si loolu, am na solo bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi, xam naa dañ lay ñaanal rek parce que lu nekk na lu am solo.
Alhamdulilah.
Waaw, te itam comme lu gars yi di wax rek nag, am na suñu nga xam ne moom, gars yi daal ñu ne daal ganaar moom du fi bàyyi kuy soq mu di topp kuy tax.
Waaw, loolu nag dëgg la moom, ala kulli xaal.
Wóorut nag, waaw.
Wóorut.
Su ko defee itam ñooñu ba léegi bëgg neen luñ farlu. Looy baaxee léegi? Lii moom leneen la. Waaye loo xam ne itam di ko baaxee keneen koo xam ne mu ngi seetaan Sénégal Secret TV. Gos soo ko seetaanee da nga ciy gis sa bopp, gis si sa njëriñ. Te looy baaxee ñiy seetaan Sénégal Secret TV?
Waaw, ala kulli xaal, loolu nag moom kaaraange rek xanaa laa leen di baaxee, ndax jamono ji sëñ bi toll na foo xam ne naqari na. Da ngay dégg rey yi bëri na, ma te li ko waral yëpp Yooyu yëpp jamono moo lay wan ne la yàqu na.
ak sàcc xale yi.
Dama leen di dénkaat rek ne kenn ku ci ne na bind la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 100, bismillah tawakkaltu ala allah 100. Mu jël ko def ko téere, takkal ko doomam. Loolu la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 100 ak bismillah tawakkaltu ala allah 100, mu jël ko mu def ko téere, takkal ko doomam. Fu mu dem dana dellu si incha allah.
Macha Allah.
Beneen bi ci topp it, ñoom ñi nga xam ne ay mag lañ di génn, secret bi ma leen di jox te xam ne ñu koy def saa bu ñuy génn ndax ñuy mucc ci aw ay, saa bu ñuy génn seen kër yi, ci buntu kër gi nañu bind dif un ba duuxun. Baat boobu dama koy bind, caméra bi jël ko ngir ñu mën ko di def. Waaw, dif un, baat bi nii lañ koy bindee, dif un ba duuxun. Dif un ba duuxun nañ koy bind ci seen buntu kër, ci seen buntu bu ñuy génn. Waa, dif un ba duuxun. Léegi suñ ko bindee ñu xool ko, ci xool bi ñu koy xool noonu ñu jàng juróom-ñaari alam nashrah balaa ñoo génn. Bu ñu jàngee juróom-ñaari fatiha ak juróom-ñaari alam nashrah, léegi bu ko defee ñu jéggee ko seen tànk ndeyjoor génn dem. Moo xam da ngay tukki, moo xam foo jëm, ala kulli xaal boo ko defee da nga dellusiwaat ci jàmm ci sa biir kër te dara du la gaar.
Ok.
Insha allahu taala.
Dina am ku jaaxle ku nga xam ne bu nee bunti këram o yow tay la yooyu mun na koo bind rek si kaw noonu.
Waaw, maanaam bu boobaa nag kooku dafa na wut marqueur bu fekkee ndax it su fekkee ne buntu këram comme ñi nekk bitim réew nga xam ne seen buntu kër yi dafay kii, day nekk problème. Bu boobaa nañ wut marqueur karo bi ci suuf, suñu ñëwee bu ñuy génn ñu bind ko comme ni ma ko bindee nii, ñu jàng fatiha ak juróom-ñaari alam nashrah. Moo xam ñi nekk biir Dakar ak ñi nga xam ne seen buntu ne appartement lañ am te appartement bi loolu la, nañ ko def bu ñuy génn. Bu ñuy génn ñu def lii, jàng fatiha ak juróom-ñaari alam nashrah, tifli raayoo, génn dem.
Après ñu far ko.
Waaw, buñ mën nañoo dem xool ko rek dem. Bu ñu ñëwee sax mën nañ koo faar wala ka fa nekk it bu ko faaree amul problème. Suñuy xëyaat ñu def ko. Bu fekkee ne ñoom ak seen njaboot ay ànd nañ ko def. Lii boo ko defee sax doo accidenté.
Léegi what about ko nga def lii si këyit rek teg ko si bunt bi, def li nga wax noonu?
Waaw, ba tey it loolu mën naa nekk.
Ok.
Waaw, nga def ko ci, bind ko ci kayit. Saa booy génn nga teg ko, xool ko, jàng fatiha ak juróom-ñaari alam nashrah, loolu ba tey xel la. Te xel du doy. Bu ko defee soo génnee sax ki des ci kër gi jël ko dencaatal la.
Ok.
Sooy génnaat nga def ko, loolu it ba tey xel la. Muy dif un ba dooxun, da nga koy bind nga di ko xool, nga xool ko, soo koy jéggi nag tànk ndeyjoor mooy jiitu. Lii daal képp koo xam ne yaa ngi koy def, incha allahu taala, ndax it jamono ji toll na foo xam ne booy dimbalee ni dimbale ko ci lu ko musal. Képp ku ko def di nga mucc, sooy génnee sa kër da nga génn ci jàmm, da nga dellu si waat ci jàmm incha allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf. Loolu leer na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen safoo di seetaan Sénégal Secret TV, loolu tam beneen secret la boo xam ne seen bénéfice lépp ngeen jël ko jëriñu ko, nekk na lu nga xam ne lu am solo la. Soo ko bëggoon mun nga see joxe ay junne wala nga fay ay junne dem fi nga ko war a jëlee. Léegi nag programme bi mu ngi mel ni jeex na. Looy tàggatoo?
Waaw, xanaa li may tàggatoo mooy di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di ñaan sunu borom yëkkati télé bi ba mu yegg fi ngeen bëgg mu yegg. Ndax yéen a ngi sonn di jëriñ ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi toog ci seen kër, ngeen fekk leen fa jëriñ leen, te it amuñu seen fay. Payu Yàlla gi ci am rek moo ëpp solo.
Ba bàyyi seen yitte, daw ay kilomètres fekk ñu fi ñu nekk, jël ay teraanga yu demee ni yi ñu leen di jox, ngeen koy jëmee ci jaamu Yàlla yi te séentuwoo leen ci dara. Ndax am na ñoo xam ne tey ñu ngi koy def, di dem di xool ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di jël, te jël lañ leen di jëlal amuluñ benn njëriñ askan wi. Waaw, waaye yéen nag yéen a ngi def lu am solo, kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yëkkati leen. Waaw, li ñuy di nuyu àdduna yëpp, di ñaan jàmm ci àdduna bi, di ko ñaan ci sunu réewu Sénégal ak di ko ñaan ci sunu réewu Gambia ak réewu Mali ak Guinée gi nga xam ne moom it mu ngi am coup d'état, ak Burkina Faso, réew yi nga xam ne ba ci fi ñuy wax Russie ak Ukraine, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm. Waaw, jàmm dellu si fa, loolu la ñuy ñaan rek, ndax jàmm ci la lépp xaj. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Ahmad Diop muy Serigne Babacar Mbacke Mukabaru. Jërëjëf tam yéen ñi doon seetaan fi nga xam ne mooy Sénégal Secret TV. Lii leen leen amaloon tey, soo ko defee di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon.